بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana bi yombalal nañ ko di ci jàngat nag téere wam solo, muy kitaabu tawxid, di téere kennal Borom bi subhaana, wéetal ko ci jaamu gi nga xamante ni ñu ngi ko koy jaamu. Yàlla mu màggami nag subhaana ci yërmandeem ak mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt, ba tolloon nag ci bunt woo xamante ni borom téere wi de di Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da ko wubbi woon nag ngir leeral ci mbir mu am solo ci jaamu, muy lan? Muy bëgg gi nga xamante ni jullit wi war na ko bëgg Yàlla ak tolluwaayu loole, ak it lan mooy lay yàq loole ak li safaanoog loole. Ci loole nag am na li mu rotaloon, tibb ko jëlee ko ci Alquran ak leneen loo xamante ni jëlee na ko ci sunna yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ci jotaay gi mujj woon, ñu ngi toll woon nag ci laaya ji jiit gi nga xamante ni moom la wubbee bunt wi le. Tey nag ñuy fas yéene woy topp li mu rotal ci bunt wi, di ñaan Borom bi subhaana ci melokaanam yu mucc ayib bi ak turam ñi nga xamante ni sell na, kawe na, mu yombalal ñu be taxawaay wi nekk taxawaay gu Borom bi di gërëm, waaye mu nekk it taxawaay goo xamante ni da cee giqe ko lépp njariñ lay nekk ñeel kay wax ak képp koo xamante ni mu ngi taataan bi lay wax. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، وقوله: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم، الآية، إلى قوله: أحب إليكم من الله ورسوله، الآية.
Mbokk jullit wi de, fii Ibn Abdul Wahab dafa rotal laaya joo xamante ni gu màgg màgg la ci bunt wi. Laaya ji nag boroom xam-xam yi wala boog mboolo ca ñoom, ku mel ni Al-Baghawi, dañuy wax ni laaya ji li tax mu wàcc mooy ngir xirtal jullit ña ñu daal di gàddaay jóge dëkku yéeféeri ñëw ca dëkku jullit ñi. Li tax laaya ji wàcc mooy xirtal jullit yi nga xamante ni woon ñu ngi biir Makka, jamono ji nga xamante ni ñi tegoon loxo ca Makka moo doon Quraysh, ñi jaamu xërëm yeeg yu ni mel, lank kaare bañ a dugg ci diine Yàlla gi, taxaw tembe ngir jaamarloog yonante bi ak diine gi di diine lislaam. Ci loole ci la, comme niñ ko xamee, yonante bi Yàlla digal ko mu foobu foofe moom ak ñi ko gëm jóge Makka dem Medina. Ci loole nag Yàlla di xirtal jullit yi desoon Makka, naam, mu leen di xirtal ci laay ji ñu jóge Makka dem Medina. Laay ji daal day wax ci ñi nga xamante ni desoon nañu ginnaaw, bañ a gàddaay jóge Makka fekk ci yonante bi salawatu rabbi wa salaamuhu alayhi fële ca Madina. Ñenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ni ñooñu dañ doon wax ni in haajarna daat amwaluna, ñun de bu ñu gàddaayee, naam, dem fële ca Madina, suñu alal yi day sànku. Wa dahabat tijaratuna, suñu jënd ak jaay gi ñu nekkee woon, muy commerce gi, loole dañ koy perte. Naam. Wa xaribat duuruna, kër yi ñu nekkoon it dëkk ca fii ci dëkk wi di Makka, buñ ci toxoo dem Medina, kër yi dafay ràpp, yàqu. Wa qataana arxamana, mbokk yi ñu am fii ci Makka it, bu ñu demee Medina, aha, mbokk gi ñu amoon ak ñoom, mbokkoo ko day dog. Moo ni daal yii moo nekkoon ay lay yoo xamante ni tegoon nañ ko seen kanam, mu dox seen digganteeg ñu def li leen Yàlla digal, mooy lan? Daal di gàddaay Makka dem fële ca Medina. Ñu ne nag ca loole ci la Yàlla subhaana wàccee li bile aaye, ngir rek lenn rek dog lépp loo xamante ni, naam, day dox digganteeg nit ki, ñu tuddee ko al alaiq, bépp lien, bépp relation, bépp jokkoo goo xamante ni day dox digganteeg nit ki mbir moo xamante ni jokkoo googee lu mu koy tere mooy mu taxawee li far li nekk farata ci kawam. Moo ne yow jullit wi, lépp loo xamante ni képp koo xamante ni boo jokkoog moom, lépp loo xamante ni boo jokkoog moom, jokkoo gi nga jokkoog moom day dox sa digganteeg nga taxawee li la Yàlla sant, boobee jokkoo du dagan, danga ko war a dog. Loole nag di ñàngale gu rëy a rëy goo xamante ni man ak yow mbokk jullit wi war nañ ko bàyyi xel ci bépp lëkkaloo gu ñu lëkkaloog doomu aadama wala aw mbir. Ndax lii may lëkkaloo day dox sama digganteeg li ma Yàlla naam sant, wala lii da koy gën a dëgëral? Bu nekkee da koy gën a dëgëral, dugg ci. Aha, bu nekkee nag da koy yonjoxal wala sax day dox sa diggante nga taxawee li la Yàlla sant, bu boobaa nanga ko bàyyi, mbokk jullit bi. Ndax nag Yàlla bindu la ngir lenn, ngir loolu rek, li takuna lahu subhaana, ngir nga nekk ñeel ko moom borom bi subhaanahu wa taala, qalban wa qaliban, ci la feeñ ak la nëbb. Kon nag leneen warul dox sa digganteeg boobee borom subhaana bi la bind ngir mbir mu rëy moomee, mbokk jullit wi. Waaw, lan la laay ji di wax nag? Ci laay ji Yàlla day wax ak yonantaam Muhammad ibn Abdillahi Qurashi, ne ko kul, mooy ni waxal yow yonant bi. Waxoon nañ la ci ay jotaay yu bare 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 wax jooju lu muy tekki. Xam nga Alquran, naam, lépp la yonant bi war a wax ba nit ñi jot ci Alquran. Bépp laaya bi Yàlla wàccee, naam, ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, da ko war a wax ci kaw ba ñëpp dégg ko. Naam, ndax loolee nag lañ ko sant moom alayhi salaatu wassalaam. Loolee laaya yëpp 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 dañ ciy dugg. Waaye nag laaya yi ngay fekk Yàlla di ci wax ak yonent bi naan ko qul, mooy ni mbir moomee nag gën nañu feddali beral gi nga ko war a beral, jottali gi nga ko war a jottali. Bii nag dafa bokk ci laaya yooyu, mu ne ko qul, mooy ni waxal yow sama fi yonant, qul ya nabiy Allah, yow yonant Yàlla bi, waxal. Lan lay wax? Moo ni waxal ak ñii lankakaare toog biir Makka, bañ a ñëw wuy si la, bañ a ñëw gàddaay Makka boobee, ñëw ci dëkk woo xamante ni dinañ fa mën a dund seen diine, dund goo xamante ni day ànd ak seen teyu bakken, dund goo xamante ni duñ ci gis ku leen ni bundu xataal, dund goo xamante ni dañuy mën a tabax dëkk woo xamante ni dëkku laa ilaha illa Allah la, muhammadun rasulullahi. Naam, mu ne wax leen ñooñoo, in kaana abaaukum, mu nekkee seen bàyyi. Loolee nag ndey yi dañ ciy dugg it, mooy daal bu nekkee seeni way juri, muy baay, muy maam, jëm ba ca kaw, muy ndey, muy baayu ndey wala ndeyu ndey, jëm ba ca kaw, ñooñu ñëpp dañ ciy dugg. In kaana abaaukum, bu nekkee seen baay, naam, Wala boog bu nekkee seen wayjur yi nga xamante ni am nañu àq ci yéen, naam, am nañu àq, àq ngeen rafetal jëmee ci ñoom. Am nañu àq ci yéen, àq ngeen bëgg leen. Am nañu àq ci yéen, àq ngeen déggal leen, topp leen. Am nañu àq ci yéen, àq ngeen respecté leen, wormal leen. Bu nekkee ñooñu muy benn. Wa abnaaukum, bu nekkee seeni doom, naam, doom yi nga xamante ni yéen leen jur, wala doom yi nga xamante ni ñi ngeen jur ñoo leen jur, muy sët yeeg jëm ba ci suuf. Bu nekkee doom yooyu nga xamante ni ñoom it am nañu àq ci yéen, am nañu àq ngeen yërëm leen, ngeen bëgg leen, ngeen ñeewante leen, am nañu àq ngeen dundal leen, dëkkal leen, am nañu àq ngeen jàngal leen, am nañu àq ngeen fagal leen lépp loo xamante ne lor la goo xamante ni day watatu jëm ca ñoom. Am nañu yooyu àq ci yéen, doom yooyu. Wa ixwaanukum, bu nekkee mbokk yi, seen mbokk yi nga xamante ni yéen a bokk deret, yéen a bokk deret, naam, mbokk yooyu nga xamante ni ñoom it am nañu àq ci yéen, am nañu àq, àq mbokk gi ngeen xamante ni moo dox seen diggante. Am nañu àq, àq gi nga xamante ni jokk mbokk googee ngeen war ci war mu war ci yéen seen diggante ak ñoom. Am nañu àq ci yéen ngeen bëgg leen, am nañu àq ci yéen ngeen wormal leen, teral leen, dimbali leen, rafetal jëmee ci ñoom. Bu nekkee ñooñu. Wa azwaajukum, bu nekkee tamit ñi ngeen di seyal, moo xam ku góor kii sëy jabaram wala ku jigéen kiy sëy borom këram. Bu nekkee ñooñoo ngeen di seyal, ñooñoo am àq ci yéen it, mooy ngeen sëy sëy goo xamante ni gu rafet la, nekk nekkin goo xamante ni gu rafet la, ànd ànd goo xamante ni ku mucc ayib la, ku ne taxawee àq keneen ki, ku ne am benn cofeel ci keneen ki ak yërmande, ki war a topp keneen ki topp ko ca. Bu nekkee ñooñu. Wa ashiratukum, bu nekkee it seen jegeñaale yi, mooy seen mbokku jegeñaale yi nga xamante ni ñoom it am nañu àq ci yéen. Saa suñu soxloo ndimbal ngeen ndimbal leen, saa suñu soxla ku leen jokk, naam, ñu jokk leen, ngeen rafetal ca ñoom. Bu nekkee ñooñu. Wa amwaalun iqtaraftumuha, bu nekkee ni alal yi ngeen xamante ni yéen a sonn ci faggu ko, yéen a sonn ci faggu ko, liggéey, naam, ba faggu ko. Bu nekkee alal yooyu, alal yooyu. Wa tijaratun taxshawna kasaadaha, bu nekkee nag jënd ak jaay goo xamante ni da ngeen ragal, da ngeen ragal, mu daal di perte, daal di nërmelu. Wa masakinu tardawnaha, bu nekkee it ay kër yu rafet a rafet ba nga xamante ni yéem nañu, yéem nañ leen, ngeen bëgg leen, ñu yéem leen, dëppoog seen bànneexu bakken. Bu nekkee mbir yi yëpp habba ilaykum mi ñoom ngeen gën a bëgg. Bu nekkee mbir yi yëpp ngeen gën a bëgg, bu nekkee mbir yi yëpp ngeen gën a bëgg, bëgg goo xamante ni dem na dema ba ngeen jiital ko ci Yàlla ak yonantaam ak ci xeex xare ci yoonu Yàlla. Bu nekkee mbir yi ngeen gën a bëgg, bëgg goo xamante ni noot na seen xol be, mbir yi ngeen jiital ci lan? Ci bëgg Yàlla. Mbir yi ngeen jiital ci bëgg yonant bi. Mbir yi ngeen jiital ci lan? Ci génn dem xare ci yoonu Yàlla. Bu nekkee loole, kon boog lan moo leen ci xaar? Mu ne fa tarabbasu, kon boog xaar leen. Bu nekkee mbir yi nit ñi ak mbir yi ngeen jiital ci bëgg Yàlla, bëgg yonant bi ak xeex nag xare ci yoonu Yàlla, kon boog fa tarabbasu, xaar leen, néganu leen, mooy ni ngeen néganuku. Naam, fa tarabbasu, naam, intaziru, xaar leen, hatta yatiya Allahu bi amri, bébé Yàlla nag di dogal dogalam. Boroom xam-xam yi ñu ne bébé Yàlla di dogal dogalam mooy lan? Bébé mbugalu Yàlla di ñëw fii ci àdduna ak fële ci àlaxira, mooy mu ngi leen di tëkku. Bu nekkee ni ngeen di demee, jiital mbir yi ci Yàlla, jiital mbir yi ci kaw Yàlla, ci kaw bëgg Yàlla, jiital mbir yi ci kaw yonant bi, ci kaw bëgg yonant bi, jiital mbir yi ñu tudd muy juróom-ñett mbir, jiital leen ca xeex ci yoonu Yàlla ak xare ci yoonu Yàlla. Kon boog néganiku leen rek, léegi mbugalu bi Yàlla ñëw fekk leen fii ci àdduna, laata bële sax di leen xaar ci àdduna, di leen di dal seen kaw. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Waaye nag na ngeen xam ni Yàlla it du jubal aw nit yoo xamante ni dañoo génn topp.
Mooy ni ay nit yoo xamante ni dañoo dëng. Bokk jullit bi, lii mooy laaya ji. Kenn ci ña firi Alquran, bokk ci kamfore lislaam yi, ñu koy tuddee Abdurahman ibn Nasir as-Sa'di, ba muy wax ci laaya ji, dafa wax wax ju am solo boo xamante ni man ak yow, mbokk jullit bi, war nañ ko bàyyi xel bu mag, bu baax, bu baax. Dafay wax fii mu ne: wa hadihi al aya al karima, mu ne laaya ju tedd giile, a'zamu dalilin ala wujubi mahabbati llahi wa rasulih. Mu ne aaya bi mooy lay gu gën a mag, lay gu gën a mag ni war na ci doomu aadama yi, war na ci man ak yow, mbokku jullit wi, ñu bëgg Yàlla, bëgg yonantaam. Naam, wa ala taqdimihima ala mahabbati kulli shay'in. Waaye lay ji lay gu mag la, wala mu gën a mag ci lay la, di wane ni dafa war ñu jiital bëgg Yàlla ak bëgg yonant bi ci leneen lu ñuy bëgg, ci leneen lu ñuy bëgg. Wa ala alwaidi alshadidi walmaqti alakidi ala man kaana shay'un min hadihi almadkurat ahabba ilayhi min Allahi wa rasulih, naam, wa jihadin fi sabili. Mu ne waaye laay ji lay gu ber la, gu mag a mag, te Yàlla tëkku na tëkku koo xamante ni gu metti bu tar képp koo xam, waaye mere na mer goo xamante ni mer gu fasu la képp koo xamante ni yi mu tudd fii, muy juróom-ñetti mbir, juróom-ñetti mbir, tàmbale ko ci bàyya ba ca lalal alal yeeg yu ni mel, kër yi. Aha, képp koo xamante ni mbir yii Yàlla mu ngi tëkku tëkku koo xamante ni gu tar, waaye mere na mer goo xamante ni gu fasu képp koo xamante ni benn ci mbir yi la moo la gën a bëgg ka Yàlla ak yonantaam ak xare ci yoonu Yàlla. Mu ne wa alaamatu dhalik, mu ne nag lan mooy mandarga loole? Lan mooy mandarga loole? Mooy nan ngay xamee mandarga koo xamante ni Yàlla la gën a bëgg ka leneen? Lan mooy mandarga koo xamante ni yenn ci yii la gën a bëgg ka Yàlla ak yonantaam? Lan mooy mandarga bi? Ndax nag li kulli shay'in alaama tadullu alayhi. Loo gis am na mandarga goo xamante ni, aha, mandarga gu koy tekki. Loola tax Abul Abbas, même bu nekkul ci masala bi, ba muy wax ci masala ci nubuwaat, benn téere ku am solo bu muy wax ci nubuwaat, lu tubaab bi di tuddee prophétie, mooy nekk bu yonant. Naam, muy wax foofee mandarga goo xamante ni ñooy, aha, luy ràññetle diggante yonant ak saaxir ak njabarkat, diggante yonant ak kaahin ak yu ni mel. Ndax yooyu yenn ci pàcc-pàcc yu génn ci l'islam aw ci yoon yeneen ñu tuddee ashaira, mu'tazila ak yu ni mel, dañoo am problème bu mag pour ràññetle loolee, ndax pas-pas yu bon yu ñu am. Naam, aha, te nag Yàlla moom il faut mu teg ay adilla yu leer nañ, ay lay yu leer nañ, wala ay mandarga yu leer nañ yoo xamante ni ñaari mbir yooyu kenn du leen mën a jaawatle. Naam, kadalika fii yan ñooy mandarga yu wane ni diw doomi diw, Yàlla ak yonantaam ñoo la gën a bëgg ka leneen? Lan mooy mandarga gi wane ni diw doomi diw, naam, am na mbir yoo xamante ni moom la jiital, teg ko ci kanamu Yàlla ak yonantaam, gën ko bëgg Yàlla ak gën leen bëgg Yàlla ak yonant bi? Naam, mu ne nag wa alaamatu dhalik, mandarga loole mooy loon, moo ne annahu ida urida alayhi amran, buñ ko tegalee ñaari mbir, waa ji buñ ko tegalee ñaari mbir, naam, ahaduhuma yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu wa laysa li nafsihi fihi hawan. Naam, ñu tegal ko ñaari mbir, benn mbir mi moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi bëgg, te bakkenam nag amu ci benn bànneexu bakken. Mbir moomee moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bëgg, waaye nag bakkenam moom amu ci benn bakken, benn bànneex, benn bànneex. Wal axaru tuhibbuhu nafsuhu wa tashtahihi, walakinahu yufawwitu alayhi mahbuban lillahi wa rasulihi aw yunqisuhu, fa innahu in qaddama ma tahwaahu nafsuhu ala ma yuhibbuhu Allah, dalla dhalika ala annahu zalimun. Naam, zalimun. Mu ne kii nga xamante ni ki bu nekkee ni dañ ko tegal mbir moo xamante ni Yàlla ko bëgg, Yonent bi moo ko bëgg, waaye bànneexu bakkanam nag nekku ci. Ak beneen mbir boo xamante ni nag bakkanam moom la bëgg, waaye nag bakkanam moom la bëgg, moom la xememal, waaye mbir moomee bu ci xuusee loolee day dàqonteel naam ak la Yàlla bëgg ak la yonent bi bëgg. Day tax ba du daj ci la Yàlla bëgg ak yonent bi bëgg, day tax ba du def la Yàlla bëgg ak lu yonent bi bëgg, wala loole day wàññi loole. Mu ne bu nekkee ni moom li bakkanam bëgg la jiital ca la Yàlla bëgg, loole lu muy tekkee mu ne waaje zalimun, kii tooñkat la, kii tooñkat la, waaw, kii tooñkat la. Mbokk jullit ñi, li war daal ci jullit wi mooy mu jiital bëgg Yàlla ci leneen loo xamante ni dina ko bëgg. Li war ci jullit wi, mbokk jullit wi, mooy xol bi fees dell ak bëgg Yàlla, xol bi fees dell ak màggal Yàlla, xol bi fees dell ak wormal Yàlla subhanahu wa taala. Bëgg goo xamante ni, màggal goo xamante ni, wormal goo xamante ni noot na beneen mbir boo xamante ni mu koy bëgg wala di ko màggal wala di ko wormal. Li war ci jullit wi, mbokk jullit wi, mooy yoonu Yàlla wi, diine Yàlla wi, shariatu Allah nekk loo xamante ni moom la jiital ci leneen. Li war ci jullit wi, mbokk jullit wi, mooy dab sàkku ngërmande Yàlla. Sàkku ngërmande Yàlla moo war a jiitu, moo war a nekk al matlab al aala. Li muy sàkku li gën a rëy mooy loole, ngërmande Yàlla. Sàkku ngërmande Yàlla wooye amul lenn loo xamante ni ci xol wi war na nekk ñëw di buuxanteeg moom abadan, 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 di xëccoog moom, di buuxanteeg moom. Mbokk jullit wi, li war ci jullit wi mooy it mer ngir Yàlla moo war a jiitu ci xolam ka mu mer ngir leneen wala keneen. Mer ngir diine Yàlla ji moo war a jiitu mu mer ngir leneen wala keneen. Mer ngir yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moo ak sunnaam moo war a jiitu mu mer ngir keneen wala leneen. Mbokk jullit wi, li war ci jullit wi mooy woote jëme ci Yàlla, woote jëme ci àqu Yàlla, moo war a woote jëme ci diine Yàlla ji, moo war a jiitu ci moom ka mu woote jëme ci leneen wala àqu keneen. Naam, mbokk jullit wi, li war ci jullit wi mooy mu xam ni Yàlla mooy al mubtada wal muntaha, mooy al wasila. Na bëgg Yàlla mooy al mubtada wal muntaha, bëgg Yàlla mooy al wasila, mooy al gaaya. Loolee mooy lan? Li war ci man ak yow jullit ñi, mbokk jullit wi, mooy ñu xam ni Yàlla, bëgg Yàlla ci la ñu war a tàmbalee, waaye moo war a nekk mu jëntal gi. Bëgg Yàlla mooy war a nekk jumtuwaay gi nga xamante ni moom la ñuy jël mu nekk wasila, yóbbuñu ci lan? Yóbbuñu moom mooy wasila bi, moom mooy gaaya bi, moom la ñu war a ut sàkku bëgg Yàlla. Mbokk jullit wi, képp koo xamante ni jiital na keneen ku dul Yàlla, ndigalu keneen ku dul ndigalu Yàlla, mbiru keneen ku dul mbiru Yàlla, jiital ko ci mbiru Yàlla wala ndigalu Yàlla, wala jiital ko ci Yàlla, jiital topp keneen, déggal keneen ci déggal Yàlla, kooke na xam ni bëgg gi muy wax ni bëgg na ko Yàlla, loole benn ci ñaari moo mën a am. Imma loolu amul, lu muy tafantoo la rek, lu muy woote wala rek, wala la bëgg googee mu bëgg Yàlla bëgg gu néew la, bu lompañ la. Loolu tax kenn ci kamfole lislaam yi ñu koy wax Ibnul Qayyim wax mu ne: fa kullu man qaddama taata ahadin min haula, mu ne képp koo xamante ni jiital na déggal keneen, topp keneen ci ñii Yàlla tudd, muy juróom-ñett yi, muy baay yi, muy doom yi, naam, muy mbokk yi, muy soxna yi, muy jege ñaale yi, wala alal gi ngay fàggu, naam, wala jënd ak jaay gi nga am, wala kër gi nga dëkk, kenn koo xamante ni jiital na kenn ci mbir yi, topp mbir yi ci topp Yàlla, déggal Yàlla, ci déggal Yàlla, ala taatillahi wa rasuli, ci déggal Yàlla, topp Yàlla, déggal yonent bi, topp yonent bi, aw qawla ahadin minhum, wala mu jiital waxu kenn ci ñi, Ci waxub Yàlla ak yonantaam, aw sàkku ngërmane kenn ci ñi, jiital ko ci ngërmane Yàlla ak yonantaam, aw ragal kenn ci ñi, jiital ragal gi mu ragal kenn ci ñi ci ragal gi mu ragal Yàlla ak yonantaam, ay Yàlla mu ragal Yàlla, ñu jégal ma, naam, wala yaakaar kenn ci ñi, jiital yaakaar googe teg ko ci, naam, yaakaar gi mu yaakaar Yàlla, wala wakkirlu ci kenn ci ñi, teg ko nag ci wakkir lu gu mu wakkirlu Yàlla. Mu ne kooke wala jëflante gi muy jëflante kenn ci ñi, ëppal ko solo fuuf, moom lay jiital ci jëflante ji muy jëflante borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne kookee de na xam ni, kookee na xam ni, aha, kookee na xam ni, mu ne moom ala muamalatillah fa huwa mimman laysa Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kookee na xam ni moom bokk na ci ñi nga xamante ni Yàlla ak yonent bi gënaluñ ko ñu leen waris abadan abadan. Mu ne wa in qaalahu bi lisaani, même bu nekkee ni mu ngi wax ci làmmiñam ni Yàlla ak yonent bi de laa gën a bëgg ka leneen lu dul ñoom, déedéet. Mu ne fa huwa kadibun minhu, loole ay wax yu mu duural la rek. Wa ixbaarun bi xilaafi ma huwa alayhi, loole wax ju muy wax la goo xamante ni xabar gu muy joxe la goo xamante ni wute nag le nekk. Mbokk jullit ñi, laaye ji, mbokk jullit wi, dafa ñu tegal balance koo xamante ni ci lañuy mën a peese nag dëgg-dëggi bëgg Yàlla mooy lan. Ndax bëgg Yàlla gi ngay woote woo am na wala amul, lan ban tolluwaay la am? Laaye ji moo ñuy peeseel bëgg Yàlla gi nga xamante ni ku ne ci ñun mu ngi koy woote woo. Waaw, naam, ndax yow da ngay jiital la Yàlla bëgg ci leneen, ci keneen, tàmbalee sa bànneexu bakkan jëm ci ñeneen ñi la gën a jege. Naam, ndax da ngay jiital bëgg Yàlla, digalub Yàlla ci sa bànneexu bakkan, ci nit ñi ak leneen ak leneen. Te nag mbokku jullit bi, lu amul benn sikki sàkka la ne la Yàlla gën a bëgg nag ci mbir yi mooy lan? Ndax boo bëggee Yàlla, la Yàlla gën a bëgg ngay bëgg, li Yàlla gën a bëgg ngay bëgg. Te Yàlla nag, mbokku jullit bi, diggante asamaan ak suuf, la ma ci gën a bëgg mooy lan? Mooy ñu jaamu ko moom kot walis keneen, mooy tawxiid. Kon yow bu nekkee ni bëgg nga Yàlla, bëgg goo xamante ni noot na xol wi ba am bopp doole beneen bëgg booy bëgg, bu boobaa loole man nga bokk na ci mandarga yi firnde loole mooy ni tawxiid ngay gën a bëgg ka leneen. Naam, tawxiid ngay gën a bëgg ka leneen. Laaye yi wax ci tawxiid, xadiis yi wax ci tawxiid ngay gën a bëgg ci leneen. Laaye yi wax ci tawxiid, naam, aaya yi wax ci tawxiid, xadiis yi wax ci tawxiid ngay gën a bëgg ka leneen. Mbokk jullit wi leen, mbokk jullit wi, bu boobaa, naam, ñi wéetal Yàlla wa ñooñu tawxiid ngay gën a bëgg ka ñeneen. Mbokk jullit yi, bu nekkee ni Yàlla nga gën a bëgg, la Yàlla gën a bañ ngay gën a bañ. Bu boobaa shirk ngay gën a bañ ak ñooñu shirk. Shirk buy bokkaale ngay gën a bañ ak ñooñu bokkaale. I wallahi, lii mooy bëgg Yàlla, lii la laay ji di wax. Xanaa ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dundal ñu ci bëgg ko moom borom bi subhanahu wa taala, bëgg koo xamante ni noot na xol yi, noot cër yi, bëgg koo xamante ni amul leneen loo xamante ni moom la ñuy teg ci kalamam abadan. Ñu koy ñaan moom borom bi subhana mu dundal ñu ci loole, rey ñu ci loole, dekkil ñu ak jaamam yi nga xamante ni Yàlla la ñu gënoon bëgg kal ñeneen wala leneen, tàmbale ci yonant yi, tàmbale ci al Mustafa salawatu rabbi wasalaamu alay, ndar képp mbooleem yonant yi ak mbooleem as-siddiqina wa shuhada wa salihin. Ñu koy ñaan moom Yàlla subhanahu wa taala mu daal di ñuy bëgg moom borom bi subhanahu wa taala. Di ko ñaan moom borom bi mu feesal suñu xol yi bañ goo xamante ni amul fu mu yem, bañ goo xamante ni amul fu mu yem, bu ñuy bañee bokkaale ak ñooñu bokkaale. Mbokku jullit wi, li mooy xadis bi wala boog li mooy laaya ji. Xam nga laaya ji Wan na la bu baax ñi nga xamante ni aha wax yi ñuy wax li muy firndeel mooy ni am na leneen lu ñu jiital ci bëgg Yàlla. I wallahi, ndax nag li kulli shay'in alaama, loo gis am na mandarga. Xam nga ku la wax ni man xawma Yàlla, diw laa xam, kookee bu ne la Yàlla laa gën a bëgg ka diw, kooke da lay nax. Xam nga ki la wax ni dallu diw, dallu diw moo gëm nangam sangam Baqara wala moo gën Alquran, kookee bu ne la Yàlla la gën a bëgg ka diw boobee, kookee nax na la. Ki nga xamante ni guddeeg bëccëg mu ngi gis naam ñii di saaga Yàlla, ñii di saaga Yàlla. Waaw, xam nga koo xamante ni nee na sama sëriñ sangam bu feebaree Yàlla dee, ngeen baal ma ci wax ji mbokk jullit bi, astaghfirullah. Kookee bu ne la Yàlla laa gën a bëgg, kooke da lay nax. Ku ni mel nag bu nekkee ni yow yaa ngi dégg muy wax loole, askan yow ci yow, jébbalu ci yow, mu wax wax ju rëy joojo, wax ji nga xamante ni Abu Lahab waxu ko, wax ji nga xamante ni aha Abu Jahlin waxu ko, yow nga ne mig migaaral noppi. Te bu waxoon nit ñi waxoon ci yow wala ci sëriñ gi la gi sos sa tarixa, aduna yëpp nga lakk ko. Kooke bu ne ne Yàlla laa gën a bëgg ka keneen, naxul kenn ku dul boppam. Waaye nag mbokku jullit bi, man ak yow li war ci ñun ala kulli haal mooy mbokku jullit yi ñu bëgg Yàlla mu féete kaw lépp. Mbokku jullit bi, li ñuy dox, li ñuy wax lépp mu nekk loo xamante ni tu tarjim, dafay melele firndeel ni ñoon bëgg nañu Yàlla, bëgg koo xamante ni nag mabni ala al ixlaas attam, dañ ko teg ci lan nag? Ci sellal, nekkul di woote wolu, nekkul ci yow, nekkul gistal wala déggtal, waaye dafa nekk loo xamante ni noon na xol bi. Naam, lii moo war ci ñun, li la lay ji di wax. Ñu ñaan Yàlla mu may ñu ba ñu jëfe li mu digal digle moom borom bi subhaana ci buntu wi ak bépp buntu diine. Di ko ñaan moom borom bi lépp loo xamante ni tere na ko ñu sori ko, sori ñi ca nekk. Ñu koy ñaan moom borom bi subhaana suñu waajur yi jiitu ak mboolem jullit ñi, mu jéggal leen, dugal leen àjjana, baal leen seeni bakkaar, def Sénégal mu nekk dëkku tawxid. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili Rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.